Bëgg mësta jaar fi nit ñi jaar. Sëñ Tuubaa bi mu amee 30 at rek lañ ni wérul. Sëñ mag bi bi mu amee 30 at rek la waa àdduna bi taxaw ni wérul, ndax boobu dañ ko ni kaay jege buur bi, loo bëgg am ko. Mu aj loxoom, mooy li nga wax ni lislaam lim ko jaral. Mu aj loxoom, kaay jege buur bi, loo bëgg am ko. Mu ni nii xaalu li yarkan. Ay waay, nee nañ ma ma jeng waay, fu ñu la wax nga jëm Ahmadou Bamba? Muy li abwaabi salaatini. Nee nañ bu ma ci demee dinaa ci jëlee richesse yu bëri, taxus jawahisa toni kulla ma xeeni.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa loo leen tontu? Mu ni fa xultu, ma ni leen xasbiya rabbi, Yàlla doy na ma. Saliou Samb xam na ni Yàlla doy na ko, waaye est-ce que doyloo na ko 100%? Mooy wax ji. Xasbiya rabbi, Yàlla doy na ma, waaye nag waktafaytu bihi mooy wax ji. Ñun ñii ñëpp xam nañ ni Yàlla doy nañu. Ñun ñii, man ak yéen ak ñi may gis ñëpp xam nañ ni Yàlla doy nañu, waaye est-ce que ñëpp doyloo nañ Yàlla? Wa xultu xasbiya rabbi, lam ca teg moo am solo, mooy waktafaytu bihi. Te man Ahmadou Bamba mii ngeen di gis ci 30 at ba 75 at yi ma fiy nekk ngeen may noppee gis, diine ak xam-xam rek laay gërëmlu, waaye du ma gërëmlu leneen. Walastu radiya gayra al ilmi wa diini, walastu arju, du ma yaakaar mukk, wala aqsa, te du ma ragal, siwa maliki yi. Léeg nga gis ku naan sama président, sama buur. Sëñ Tuubaa nee na benn laa ci am, moo tax mu utiliser maliki yi. Sëñ Tuubaa nee na man buur bi ma ci xam mooy bi lal asamaan si ak suuf si, buur boobu laa xam. Yàllay Sayyiduna Muhammad daal moom laa xam ci buur. Sëñ Tuubaa nee na walastu arju wala aqsa siwa maliki yi, kooku daal mooy sama buur, man du ma ragal, du ma yaakaar ku dul moom. Li annahu nag jalla, aji màgg la, yoon yi nii moo may riisal wayun jin yi te moo may musal. Daal di joxar bi buur yi ñu ko wax ni kaay jege leen ndax nga riis. Mu ne annee ufawwidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajizal masakini. Buuri àdduna yi ngeen ma bëgg a yóbbu, nan lay jële samay mbir man Ahmadou Bamba di ko wekk ci buuri àdduna yi nga xamante si nii dañoo lottu ci seen mbiri bopp ni miskin lotte ci mbiri boppam? Aw kayfa yubaasu nii, nan la may yónnee, nan la may yabale? Xubbul xutaami, bëgg poñetum àdduna mi, ila jiwaari man duruhum rawdu sayatini, ci ëttu ñii nga xam ni buuri àdduna yi nga xam ni seen ëtt yi mooy jardin seytaane.
Mu dëddu lépp dëgmal Yàlla rek.
Mu wan àdduna lépp dëgmal Yàlla. L'islam jaral ko. Amul benn sew-sew bu borom Tuubaa di bàyyi ci l'islam. Sew-sew laa la wax bu ñu mën a pardonné, bu mu mën a doon, taxul Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi l'islam. Sëñ Tuubaa mësta bàyyi benn sew-sew. Jamono xataalewu ko, nasaraan si warunu ko, mbooloom boppam topp ko, mu ne ci mbégte. Sëñ bi mbégte ak jalti jalti nasaraan yi ak metti metti yi la Sëñ Tuubaa yemale woon ci war a jëf diine. Sëñ Tuubaa bu waree jëf diine day mel ni ndaw lu am 15 at ci sawar. Bu nu masaana julli bërët lay def noddu gi, bu ko Sëñ Tuubaa dégg buy daanu rek moom moo ngi fi ñu war a jullee.
Xaadimu Rasuul.
Waaw, parce que nee na bi Yàlla dugalee baatu mawxuutaa ci aaya bi, nee na la yéex koo def xaraam.
Allahu akbar.
Gis nga fa muy déggee? Waaw, baatu mawxuutaa, inna salaata kaanat alal muminina kitaabam, nee na baatu mawxuutaa bi mu duggee ci aaya bi la yéex koo def xaraam.